Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki groupe Alxaq Saabit, ñoo ngi leen di nuyu, di ko jaare ci nuyób lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla kàddu gi fekk leen ci jàmm, di amaan mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ni danañuy faral di wër ay woroomi xam-xam ci biir réew mi ak biti réew. Lépp loo xam ne yitteel na askan wi, nu ànd ko ak yéen ca loole ngir jàngat ko ba manes ko jëriñu. Nu amaat gan goo xam ni dëkk la. Suñu waxee dëkk nag mooy kër gi dafay am cër, mooy imam Busayri, Cheikh Mahamadul Busayri Sàll, di ko xam ni jaaroon na fi fan yee, indi woon ñu ay waxtaan yu am solo, moo aju ci jàngat lenn ci ahadis yi nga xam ni léeg-léeg ñu soppi nekkin wa wala amin wa. Bu ñëwee nag, bu fekkee ne xadis boobee lu sax la, lees see mën a déggee ak nam nekkee, mu càmbar ko ba mbokk yi mën koo comprendre. Waaye tamit njëkk ñuy ànd ak imaam ci waxtaanu tey wi, noo ngi nuyu boroom xam-xam yi yëpp, bàyyiwunu kenn, du xaaji du seen, ñëpp lañ nuyu, di leen sant bu baax ci liggéey yu am solo yi ñuy def ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, saa yoo xamee ni daara ji yittewoo na ci kenn, dana bàyyi yitteem yépp rek ngir partaasante mbokk yi li ko Yàlla xamal. Imam Busayri, xam naa li ñu war a ànd ak moom tey lenn la ci ay xadis yoo xam ni ab kuréel ci lislaam ci seeni téere, boo ci demee danga ko ca fekk, lu ci mel ni téere buñ naan Bihaarul Anwaar, muy wax ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk ca xadis ca xaajub 22 wa, ci xëtu 217 wa, nu cay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dem ci kër yi lenn ci gaayam, daan xool seeni soxna, ba wax joojee xaw a jéggi dayo lool ci aw déggin. Lenn ci ay jullit di laaj ndax loolu am na, waaye tamit gëm nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla matal la ci lépp, ne ko Ahmadul Xadim waxee woon: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan lahara wa mislu qattun lam yura wala lam yura walan yura fi siyami. Mu rafetoon jikko lool ba tax Yàlla tànn ko mu ñëw ngir mottali ko ci àddina. Yooyu nekk doon yitteem, ndax yonente boobu di sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne àddina gaaraloon nañ ko ci jamono ji muy door wooteem ba, mu ne suñ tegoon jant bi sama loxo ndeyjoor, teg weer sama loxo càmmoñ, du tax ma bàyyi ko. Kon kooku àddina ñoru ko. Loolee ci la tàggat ay saxaabaam. Bokk na ci xadis yi nga xam ni wax nañ ko ñoom ci kilifa yi, ci ñoom kuñ naan Rida, wax ni yonent bi la daan tëdd guddi, daan na jël xar kanamam daan ko teg ci jëmm joo xam ne ko ñu ràññee la, door a nelaw. Mu mel dafa nekkoon aadaam. Loolee tamit dinañ ci ñëw ak imaam mu càmbaral ñu ko. Xëy na am na loo xam ne làmmañ lott na pour tudd ko. Kon imaam, lañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee nga door waxtaan wi. Kon bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku majmu'a alxaqu thabit walbatilu zahiq, Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Hamdi Moustapha mi nga xam ne moom moo mujjee kaddu. Ñu ngi ko ci jiital. Tasaare ziyaar bi nag képp koo xam ne rek sa numéro mi ngi ci groupe bi. Groupe bi nag macha allah, sëñ Hamdi Moustapha wax na sànq ni duma fi gan, duma fi gan kay, ndaxte nit ki bu fekkente ni dafa am fu mu dem tase fa ak waa këram, nga xam ni ay wëllëreem la fa fekk. Wëllëre yi mooy képp koo xam ni yaa ngi ci biir groupe gi rek, ñu bokk lislaam bi nga xam ni moom la ñu moo tax Yàlla bind ñu. Kon duñu gan ci mbir mi. Wante nag li ñuy ñàkk nekk gan nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi fi gis ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ay boroomi xam-xam yu fees dell, ay boroomi xam-xam yu fees dell. Kon macha allah, Souleymane Badiane, Cheikh Souleymane mi ngi fi, Cheikh Lo Safi, sëñ Cheikh Lo Safi ak ñeneen. Xëy na bu may tudd ay tur ku lim rek da nga juum, wante ay boroomi xam-xam moom bari nañ fi. Man kay xanaa dañ maa yéene aw yiw rek xanaa, ak di rafet njort ni jàpp ni maanaam ñoom, xam nga nag nit léeg-léeg day fekk benn mbir mu duufal ko ba loola far duuf nag. Man maay man, loolu mooy man ak yéen rek. Wante boroom xam-xam yaa ngi fi fees dell xam-xam, nga xam ne kenn ku ci nekk macha allah boo waxee rek jeex na, amatul lu ci kenn di tegati lenn. Ñun koy dañuy ñëw di jariñu rek, dañuy ñëw di jariñu. Daa fekk rek ni ñoom ndeysaan bu ñu la nee waxal li, da ngay wax wax joo xam ni waxoo ngir wax ju bees, wante la ngay wax ñoom dañ la cay jiitu sax, ñoo la koy gën a xam. Ay boroomi xam-xam a ngi fi yoo xam ni ñoom amul leen lu ma fi mën a wax loo xam ni nit mën na cee jariñoo, lu dul ni ñoom wax nañ ko ba jariñ nañ ko nit ñi ba pare. Léegi yow kon man bu ma ñëwee lu may rombaat la rek, fañ jaaroon la jaaroon dong, muy la nga xam ne déggoon nga ko, yaa ngi koy déggaat. Xanaa déggaat bi rek xëy na mu nekk ak fàttali rek, wante nekkul maanaam dërs bu bees buñ xamuloon ñu war ko xam. Loolu moom soree naag li may wax nii. Ba tax na loolu nag day dellu si ci njariñal groupe bi ak riche gi mu riche. Wax dëgg Yàlla, mi ngi am ay, man maa ngi dégg lu bari yu baree bari vraiment ay wax yu tegu ci xam-xam maa ngi koy dégg, moo xam ci wax ci wàllu diine wala ci wàllu actualité wala ci wàllu leneen. Macha allah, ñu ngi ci wax ay wax yu am solo. Dafa fekk rek ni léeg-léeg jëru ngay dugg, ndaxte yi ngay déglu yëpp yu am njariñ la. Kon yow man damay jariñu rek. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, yéen ñëpp kenn ku ci nekk rek jàppal ni tudd naa sa tur, ñëw naa ba ci sawet ma jox la loxo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci gaal gi. Moo xam ñu xamante wala xamante wuñ, gisante nañ wala gisante wuñ, ñu baree bari ay xarit lañu ci groupe yi te mësuñoo gisante. Waaw, loolu lislaam rek moo ko mën. Kon nag lislaam bi nga xam ne moo ñu boole, ni ñu bokke fii ci groupe bi, Yàlla na Yàlla boole ñu nii ca saxuwaayu yërmandeem ci àjjana yu kawe ya. Amin. Ak suñ mag ñi nga xam ni ñu ànd nekk fa, suñ mag ñi nga xam ñoo ñu jiitu woon ci diine ji. Boo ñëwee ci wàllu comme Xadis bi nga du xadis sax, tuuma gi nga xam ni Bihaarul Anwaar tuumaal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni moom kat daf daan def léeg-léeg muy dem ci kër Zayd gannaaw Zayd bañ ko mayee Zayd ibn Xaarisa, gannaaw bañ ko mayee bu soxlaa Zayd, benn bis mës naa ñëw fekk soxna Zayd di sangu, mu xool ko daal ni subhaana alladi xalaqaki. Loolu ñëw na tamit ci da ngay dégg ñu ne an Jaafar ibn Muhammad, donc ñoom nag seen ay riwaayaat doo gis, doo fekk benn riwaaya moo xam ci Bihaar al Anwaar la nekk, moo xam ci Alkaafi, riwaaya goo xam ne dafa am càllale ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, càllale ba ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom doo ko mës a gis fenn, fenn nga ulu gise, comme ni nga koy fekke ci Buxaari, nga xam ni Buxaari def naa la xaddathana Suleymaan ibn Harb qaala xaddathana Hamaad ibn Zayd an Ayub an Muhammad an Abi Hurayra, wax ni la xaddathana Mitraf ibn Fadl qaala xaddathana Rawx qaala xaddathana Zakariya ibn Isxaaq qaala xaddathana Umar ibn Dinar qaala sami'tu Jaabir ibn Abdillah. Kon dégg gis nga yuhaddithu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari ay ahadisam noonu lay ñëwee. Xaddathana Yaxya qaala xaddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Muslim an Masruq an Mughira ibn Shu'ba qaala kuntu ma'a annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Yii lañu soxla ñun, wante doo tëb tëb daal ne an fulaan an diw diw, da ngay dégg ñun la rawal Kulayni anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, wala ñun la rawal Kulayni an amiril muminin. Kulayni soloon an amiril muminin kan Ali, diggante Kulayni ak Ali ñaata xaw naa jege 300 at. Kulayni moom jëlewul ci Ali, ndaxte seen diggante xaw naa jege 300 at. Seen riwaayaat yépp noonu la demee, seen riwaayaat yépp noonu la demee. Léegi nag tuuma gi nga xam ne moom moo ñëw ci Bihaarul Anwaar, ñu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan ñëw ci kër Zeyd, bu ñëwee di bu xool soxna Zeyd te mooy Zeynab bint Jahsh, mu ne ko subhaana alladi xalaqaki. Maanaam boo fekkoon nag aw nag laa wax de, nga wax ko lii nag wi bala ngaa àgg mun la da ngay sos, mun la li ngay wax dara du ci dëgg. Nag wi kese laa wax de, boo fekkoon mbaam nga wax ko lii bala ngaa àgg mun la da ngay sos. Maanaam ku Cheikh Hamdi Moustapha donc ku ko waxoon ni ko Hamdi Moustapha dafa dem kër Cheikh kër Sëñ Mbàkke, ba mu demee de soxna sa la fekk, mu fekk soxna si sangu, mu xool soxnaam muy sangu, mu ne ko subhanallah subhanallah, tudd naa seelu Yàlla mi Yàlla maanaam maa ngi sellal Yàlla ji nga xam ni moo la bind. Maanaam léegi boobaa léegi sëñ Mbàkke moom bu ñëwee gis ni Hamdi Moustapha lii wax na ko këram, nan lay toll ci kanam, maanaam gis na soxnaam. Dafa fekk ni ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ni naam ay noonam du ay jullit, loolu mooy cosaan. Wante ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wax wax yu bon di yàq deram, ñooñu ñi ngi ci biir diine ji, maanaam ñoom ñooy askanoo nañ ci ñoom ci biir lislaam lañ bokk. Xam nga Ahadis yi nga xam dafa am nakaara. Nakaara mooy maanaam xadis yoo xam ni xadis bi ci boppam dafay am contradiction, wala xadis bi dafa jam l'islam, wala xadis bi dafay jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme bii ni yonent bi dem na kër Zayd wala dem na kër koo xam ni am kër kum dem di gis jigéen juy sangu, yaa ngi dégg, muy yéemu ca yaramu kooko, muy yéemu ca yaramu kooko. Léegi loolu laa ne la, xam nga waa Màkka boo seetloo ñi yonent bi ñi dëkkoon ak moom, Abu Jahlin, yéeféeri laay wax, Alwalid ibn al-Mughira, Shayba, Utba ibn Rabia, Shayba ibn Rabia rakkam, Uqba ibn Abi Mu'ayt, Al-Mut'im ibn Adi, Abu Jahl ibn Hisham, Abu Jahl tamit Hisham, Abu Jahl tamit Amr ibn Hisham, ak Umayya bun Xalaf, ak Ubay bun Xalaf, ak ñeneen ay Aas ibn Wa'il, ñeneen jamaatul mustahzi'in. Ñooñu façon wax ju bon june, façon tuuma bu ne ñu ngi koy bëgg a def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam jéem nañ ko def ci yonent bi, nee nañ ko saaxir, nee nañ ko kazaab sax. Fa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kazaab. Nee nañ ko yaa ayuha alladi nuzzila alayhi dhikru, ba mu geesu ñu ne ko innaka la majnun, innaka la majnun. Nee nañ ko comme li Yàlla bal qaalu adgaasu ahlaam, bal iftaraah, bal huwa shaa'ir, falyatina bi ayatin kama ursila al awwalun. Kenn maanaam façon wax ju ne wax nañ ko, façon wax ju ne wax nañ ko. Ñu ne ajaala al alihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujab, wantalaqa al mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hada la shay'un yurad. Gis nga, wante ñoom mësuñu ko waxal wax ju ñaaw ji bi xaaru anwaa indi, mësuñu ko waxal. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ji muy woote ji wax ju bon ju ne jéem nañ ko wax, teg ko ci deram, waaye mësuñoo agsi ci wàllu sharafam. Dégg lépp nag amin lañ koy woowee. Maanaam yonent bi amin, lu tax ñu tudd ko amin? Fegu gi mu fegu, wóor gi mu wóor, wóor gi mu wóor, fegu gi mu fegu, baax gi mu baax, mbaax gi mu baax, wóor gi mu wóor, fegu gi mu fegu. Waaw, loolu mooy bañ ko yónneegul. Maanaam fegu gi nga xam ne dafa am loo xam ne Quraysh mi dëkkoon ak moom xamaluñ ko ko. Quraysh mi dëkkoon ak moom xamaluñ ko ko. Waxuma la jullit ñi de, yéeféer yi nga xam ne ñoom ñooy aladdu a'daa illahi azza wa jalla ala wajhi al ardi, ñoom jéem nañoo wax ak yonent bi, wax na jéem nañ koo waxal wax ju bon june, jéem a tuumaal, waaye mosuñu ak lii, mosuñu koo xam. Lu tax mosuñoo jege ci wàllu ni affaire xool ku jigéen kuy sangoo wala yu mel noonu, amul yéeféer ak siwul ci wax loolu. Seetlul yéeféer yépp nag doo gis ci benn téere. Laaj bi mooy lu tax dañ ko musta darul boobu nit ba ko Yàlla yónneegul moom Rasulullah, darul boobu nit, yonent bi nit boobu sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Yàlla ko bindiwul noonu. Xam nga nag li tax kii naan ko saaxir, kii naan kazaab, kii naan majnun, xam nga wax yooyu yëpp dara amu ci. Wante li tax ñu wax ko mooy dafa indi luñ musta xam, dafa indi luñ musta xam. Wante boo leen laajoon ni leen est-ce que ñu leen maanaam ba Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni Abu Jahlin mooy chef ñi noonu, nga fekk Abu Jahlin fa mu toog, nga ne ko Abu Jahlin dama lay laaj, est-ce que Muhammad bii nga xam ni lu bon li yéen a ngi koy wax, Est-ce que mës naa dem kër jàmbur di xool jigéen juy sangu? Ci saa si Abu Jahl ne musta am. Kon Abu Jahl mooy kii tontu Bihar Anwaar. Yow jullit bi nag nga ñàkk fayda ba ab yéeféer di défendre yonent bi ni la ah ñun nag wax nañ ko lu nekk wante fii moom mësuñ ci accès moom, mësuñu ci accès moom. Léegi bokk na ci liñ koy tuumaal, xam Yàlla dafa ni wa it, maanaam ci wàllu bi Yàlla di dindi di éliminer adpt, Yàlla ni wa id taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Amsik alayka zawjak. Waa léegi yonent bi moo ni Zeyd booba Zeynab bint Jahsh, ma wax ni Zeynab bint Jahsh doom bàjjanu yonent bi la, Umayma mooy yaayam, Umayma mooy yaayam. Bi nga xamee ni Zeynab bint Jahsh may nañ ko Zeyd ibn Haritha, biñ ko jëkkee jox dafa bañoon, dafa bañoon. Lu tax jàpp na ni xëy na Zeyd jaam la, te Zeynab bint Jahsh bokk ci maanaam sang la, bokk sang giiram, bokk sang la, yaayam Hashimiya la, min bani Hashim, doomu Abdul Muttalib mooy yaayam. Kon tey nag muy sëy Zeyd ibn Harisa dafa bañoon. Yàlla wàccee aaya wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Kon nag jaaduwul ci benn jullit bu góor wala bu jigéen Yàlla yonentam ba dogal ñuy am beneen choix munta nekk. Mu daal di d'accord, ndaxte amul leen lu ne ci kanam loolu mu d'accord. Wante d'accord bi ñu nekk ay nekk nañu ab jamono, ñu gis ni Zeynab bint Jahsh tegu ko daal palaasam xëy na, ndaxte am na loo xam ni jikko doomu aadama la, am na xëy na bët bu mu koy xoole. Léegi Zeyd daal ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko, maanaam tawat ko Zeynab bint Jahsh, yonente bi ni ko amsik alayka zawjaka wattaqillah, amsik alayka zawjaka wattaqillah, téyel sa soxna te nga ragal Yàlla, maanaam daa ragal ci Yàlla te muñal yu mel noonu. Léegi nag wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdi. Léegi arrafida lu ñu wax, rafid ñoom ñooy wax li ñooy wax yu wan yooyu. Léegi wa tuxfi fi nafsika mooy la Yàlla dafa ne yonent bi ni ko wa tuxfi ngay nëbbu fi nafsika ci sa bopp, ngay nëbbu ma allahu mubdi, ngay nëbbu lool Yàlla dina ko feeñal, ngay nëbbu loo xam Yàlla dina ko feeñal de. Léegi nag rafida nee nañu booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am mbëggeel gum amoon ci Zeynab bint Jahsh, loolu nag mu koy nëbb. Bi mu koy am nag mooy Zeynab bint Jahsh ci biir sëy bi muy sëy Zeyd bi, mu ni am mu am mbëggeel googu nag, loolu nag mu denc ko. Xoola ku nekk ci biiru ci buumu sëy, ñoom ñu ni yonent booba dafa am da koo nëbbu bañ a ba pare noppi nag. Wa taxsha naasa, Yàlla ni yonent ngay ragal nit ñi, mooy lan naafeq yi, parce que lu tax ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa ni dafa sant yonentam ba mu denc gannaaw ba nga xamee ne Zeyd moom fase, ndaxte Zeyd bi mu demee ba xam mënatu la nekk ak Zeynab bint Jahsh da ko daal di fase ba iddaam jeexee, nga xam ni Zeynab bint Jahsh loolu jeex na. Yàlla bëgg a confirmer, ndaxte ba Yàlla ne ma ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ma shay xalaas, yani nekkatul kii mooy diw diwoy adapté amatul, adapté moo amatul léegi.
Amatul adapté. Léegi nag Yàlla di confirmer loolu mu éliminé, daa di wax Yàlla daa ni yonent bi léegi dencal Zeynab bint Jahsh mii nga xam ni Zeyd doon na ko denc. Bu ko defee nag ndax bu ragal nit ñi, maanaam nit ñi nag daañu wax ni effectivement naafiq yi wax nañ ko, daa ni xool leen Muhammad di tere nit denc goroom ba pare mu fekk koo xam ne doomam moo ko doon denc, mu ñëw di ko denc. Yàlla daa di wàccee aaya daa di maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Léew li ngeen di wax ni amul. Muhammad du papa Zeyd, mos ay papa Zeyd juru ko mukk, mosu koo jur. Maa kaana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasul Allahi wa xaatama annabiyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Muhammad nekkul déedéet, Muhammad loolu du doomam. Bu leen ni doomam la, du doomam. Waaw, léegi gis nga arrafida lu ñu wax, nee nañ wa tux fii nafsika, Muhammad kat yonent bi dafa dencoon ak mbëggeel ci Zeynab bint Jahsh, du bañ di ko nëbb. Wallahi alladi la ilaha illa hu, wax jooju ngeen baal ma ci li may bëgg a wax, wallahi wax jooju fen la, aw kàcc la woo xam ni fen wu rëy rëy wu rëy. Yow Cheikh Lo Safi rek, Cheikh Lo Safi ku ni ko woon tey, Cheikh Lo Safi ku ni ko dafa am, ngeen baal ma ci wax, Cheikh Lo Safi day sama waay, moo tax may jël misaal ci moom. Cheikh Lo Safi rek ruus na, maanaam xam nga doo tudd yonent bi tudd Cheikh Lo Safi, wante Cheikh Lo Safi rek ruus na, am na mbaax gu toll ne, am na ragal Yàlla gu toll ne, xol bi mbëggu keneen ku am soxna, keneen ku am ji soxna su am su ne ci sëy mbëgg muy mu tey am mbëggeel, loolu dong Cheikh Lo Safi ku ko waxoon ci ku ma ko waxoon ni def na ko man la déedéet, maanaam da ma weddi ko ci Cheikh Lo Safi. Maanaam dafa am loo xam ni nit ku baax ci nga koy weddee dong, waxumaak nag ngay dem ba ci ab yonent. Léegi nag ñoom ñu daal koy ni yonent bi wa tuxfi fi nafsika, mooy yonent bi ko bëggoon, demeewul noonu. Wa tuxfi fi nafsik mooy lan? Mooy yonent bi Yàlla daf koo xamaloon bu yàgg ni kii dana nekk soxnaam. Subhanallah, yani loolu lu yéeme la. Loolu nag yonent bi mënu koo wax, mënu koo wax. Moo tax Yàlla ni koy ngay denc loo xam ne Yàlla dana ko feeñali. Feeñal gi mooy lan? Mooy falamma qada zaydun minha wataran zawajnakaha. Lu tax? Li kay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qada minhunna wataran wa kaana amrullahi mafulan. Kon yonent bi alayhi salatu wasalaam Yàlla daf ko koo xamaloon ni kii day nekk soxnaam, dana mujj nekk soxnaam. Kon luy ñëwee yonent bi xam na loolu, wante mbiru mbëggeel ak ñàkk mbëggeel loolu jegewul loolu sax, loolu lépp amu ci. Kon loolu moom min akzabil akadib. Léegi nag bu leen yéemu ci riwaayaat yu mel nii, bu leen yéemu ci riwaayaat yu mel nii, bu fekkente ni ay bixaarul anwaar ñoom ñoo koy. Jaabirul Axaa moom ci kilifa chiite yi la. Xam nga waxoon naa leen fii leen imam Malik waxoon na wax ju am solo. Arrafida ñoom soxlawuñ di bañ saxaaba yi, soxlawuñ saxaaba yi de, yonent bi lañ soxla, yonent bi lañu bëgg a màbbal sunnaam si, moom ci bopp lañu bëgg a màbbal. Moo tax façon yàq der bu ne dañ ca dugg ak moom. Jaabiru Axaa yi xamalum wax, Jaabiru Axaa yi dégg naa ko mu wax moom ci làmmiñam, mu ne axtata xataan kabiran ya rasulallah. Xoola mu ne ko sallallahu alayka ya rasulallah, axtata xataan kabiran xiina xarajta min addunya wa lam tuusa ila ahad. Mu ne ko wa dayata hadihi al umma wa tabiaati hadihi al umma wa balbalat hadihi al umma. Mu ne ko lii lépp yow yaa ko, yow yaa def lii, yow Muhammad. Ko wax loolu Jaabiru Axaa yi moo ko wax.
Ci kilifa yu mag yi la. Maanaam imam Malik lim wax lan mooy lan? Imam Malik nee na ñii nga xam ne dañuy dal ci kaw sa ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñoom kañ bëgg, kañ soxla mooy yonent bi lañ bëgg a soxla. Bañ demee ba nga xam ne mënuñoo ñëw ci yonent bi directement, kon adduna bépp dal seen kaw. Léegi nag ñu ni kon kii kat ay àndandoo yu bon la yoroon. Imam Malik ne li yuqaala rajulu suu walaw kaana rajulan saalihan la kaana ashaabuhu saalihin. Loolu lañ bëgg, dañoo bëgg a wax kii kat du ku baax. Bu fekkonte ni ku baax la, kon kay ay saxaabaam ñëppay baax. Kon riwaayaat yu mel nii boo ko fekkee ci Bihaar Anwaar, mais lii mooy seen ay riwaayaat bi. Seen ay asaaniid du dara, du asaaniid du dara. Ñoom seen ay, xaar leen ma jox leen benn isnaad bu reelu, isnaad boo xam ne moom da ngeen ci ree lool, isnaad bu xoromu, te loolu mi ngi ci Bihaar al Anwaar, mi ngi ci Alkaafi. Alkaafi mooy téere bi gën a wér ci ñoom. Kon ñun ni ñuy waxe Buxaari, ñoom Alkaafi mooy seen sànni tàccu. Léegi nag lii may bëgg a xadis bii may bëgg a wax ci Alkaafi la bokk, la nekk. Ma nga ca xaaju ñaareel, ca xaaj bu njëkk ba. Boo demee ma nga ca safxa, ca paasu 233, 37. Boo demee te loolu taxqiqu Ali al Akbar al Xifaari moo ko taxqiq. Ña ngi ko moole ca fële ca Beyrouth, ña ngi ko mool ci jamonoy 1985. Léegi moom nga amuñ càllale moom ca asaanit amul, wante déglu rawal Kulayni, kooku moom day may déglu bu baax a baax a baax, ma wax leen xadis bi, ngeen jox ma ci yéen seen xalaat. Rawal Kulayni fil Kaafi an Ali ibni Abi Talib, maanaam Kulayni moo jële ci Ali, diggante Kulayni ak Ali, diggante Kulayni ak Ali seen diggante jege na 300 at. An Ali ibni Abi Talib annahu uxbira anna afiran, kan mooy Afir? Mooy ximaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Anna afiran ximaara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam intaxar, fa qaala inna dhalika alximaar kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yarkabuhu. Ali mooy wax de. Fa qaala bi abi anta, mbaam may wax de, bi abi anta wa ummi. Léegi nag mbaam ne mbaam mi léegi cës ay cës la yoo xam ne mbaam rek, mbaam mi daa ne bi abi anta wa ummi inna abi haddathani, mbaam may wax de, inna abi haddathani, sama papa nettal na ma, an abihi mu jële ko ci papaam, an jaddihi mu jële ko ca maamam, an abihi maam jële ko ca papaam, annahu kaana maa nuuhin fi safina fa qaama ilayhi nuux alayhi salaam fa masaxa kulfahu ay katifahu thumma qaala yaxruju min hada alximaari ximaarun yarkabuhu sayyidu nnabiyin wa xaatamahum walhamdulillah alladi jacalani dhalika alximaar. Maanaam subhaanallah, ahadis boo xam ci silsila gi càllale gi yëpp ay mbaam la. Diggante maanaam Ali la naan, Ali radiallahu anhu moom mooy nettal ni mbaam mi nee na karrama allahu Ali an yarwiya an ximaar. Maanaam ñoom dañuy bëgg a màggal Ali far nag léegi di ko tuuta. Lii mi ngi ci Alkaafi boo demee. Maanaam mooy lan? Ali dañ koo wax ni ko Afiir de, Afiir mbaamu yonent bi xaru na, yonent bi mbaamam xaru na. Ali daan ni mbaam moomi de wax naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko nee na mbaam may wax de, mbaam bi daan ni bi abi anta wa, mbaam naan bi abi anta wa ummi, bi abi kuy papa yi mbaam mi, kuy yaayi mbaam mi. Nee na mbaam mi daal ni bi abi anta wa ummi inna abi haddasani. Nee na mbaam mi mooy wax ak yonent bi, moo mbaam mi nee na inna abi, sama papa de moo ma nettali, An abihi jële ko ci papam, an jaddihi papa jële ko ci maamam, maam ji an abihi sama maam jooyu jële ko ci papam, annahu ni koo kët kaana maa Nuux, dafa bokkoon fi safina, dafa bokkoon ca gaalu yonent Yàlla Nuux ko. Për maanaam xorom gi fi xoromu laay wax rek. Léegi mbaam mi da koo jële ci papaam, nee na papaam moo ko nettali. Léegi papa jooju jële ko ci maamam, maamam jooju jële ko ci papaam. Waaw, léegi papa ji, kon léegi mbaam mi ñetteelu maamam moo ko jële ci yeneen mbaam mi, ñetteelu maamam moo nekk moo àndoon ak Nuux. Waaw, léegi waxuma la Nuux, yow diggante Nuux ak Ibrahim rek 2000 at la. Mbaam ñaata at lay dund? Diggante Nuux ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam war naa jege 3000 at, jege na 3000 at. Waaw, léegi lii lu muy te kët cëslaay yoo xam ni càllale yoo xam lépp ay mbaam lañ, mbaam maanaam yonent ba ci Nuux ay mbaam ne ci diggante bi, ay mbaam ñoo ne ci diggante bi. Maanaam bokk na ci, am na ñëw na ci alkaafi, nga xam ne moo gën a wér seen téere yi, ñëw na ci alkaafi an abi Hasan. Ñun dafa am benn affaire bu ñu bëgg wax. Yàlla yónniwul ahlul bayt ci ñun. Ahlul bayt suñ diggante ak ñoom, li ñu war ak ñoom mooy ñu fonk leen lool. Yonent bi ne woon na wa ahlu bayti udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti. Loolu mooy lan? Loolu mooy sama waa kër, lu ñu wax rek gëm leen. Déedéet, mooy dañ leen di fonk, màggal leen, di maanaam bëgg leen nag farata la ci bépp jullit mu bëgg ahlul bayt, ñu bëgg leen bëggeel gu fes. Wante nag bu dee wàllu topp moom, yonent bi newul mukk topp leen sama waa kër abadan. Yonent ba muy fi jóge, ñaar la ñu bàyyil ñu topp ko, téere alquran bi ak sunnaam. Waaw, léegi yow boo ñuy indil xadis, bul ñëw ba ci an Jaafar Sadiq. Diggante Jaafar Sadiq yonent bi ñaata at la? Jaafar Sadiq kuy papa Muhammad al Baqir mooy papaam, Muhammadul Baqir kuy papaam Zeynul Abidin, Zeynul Abidin kuy papaam Al Husayn radiyallahu anhum ajmain. Ñuy ay sang yu baax a baax a baax, ñuy ay sang yu màgg a màgg a màgg a màgg. Buñ la waxee Muhammadul Baqir tey ji, wala ñu waxal kan mooy Jaafar Sadiq, nitu Yàlla bu mag a mag a mag a mag, imam al imam la bu baax sax, al imam Jaafar Sadiq, amul benn problème. Wante boo may indil riwaaye ba ci Jaafar nga noppi, déedéet, Jaafar am na ñu ko gën foofu, mooy xulafa al xulafa rashidun, Abu Bakar, Umar. Jaafar nee na, Jaafar ba muy génn àdduna dafa ne Yàlla maa ngi lay seedeel ni ku bëgg Abu Bakar Umar la, bu ku bëgg Umar Abu Bakar, allahuma inni atawallahum fa in kaana fi qalbi gayru dhalik fala alqa annabiya sallallahu alayhi wa sallam yawma alqiyama. Maanaam dafa ni Yàlla subhanahu wa taala maa ngi lay seedeel ni ku bëgg Aboubacar Omar laa, ku leen méngoo laa, bu fekkente ne sama xol bi leneen lu dul loolu mi ngi ci, Yàlla bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma alqiyama. Pour bëgg, dafa bëgg a wax nit ñi bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaam, wante bëgg gi mu bëgg al xulafa rashid. Waaye nag ahadis moom cëslaay buñ ko dañoo bëgg cëslaay ba ca yonente bi, qaala rasulullahi la ñuy xaar. Qaala rasul, yonente bi waxul ni sama waa kër ak li ñuy màgg lépp dee leen lu ñu wax rek gëm leen, déedéet, loolu yonente bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag alkaafi ñoom luñ jàpp, amul benn xadis ci alkaafi boo xam dafa dem ba ca yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moom daal bu ñëwee ba ci Jaafar Sadiq pare na ci. Moo tax da nga dégg ñu ni an abi Jaafar, te mooy Muhammadul Baqir qaala, maanaam kon nag ittihaamaat yi, tuuma yi buñ koy gis ci Bihaar al Anwaar, loolu du yéeme. Wante daal nañu xam ni yéeféeru Màkka ya Amul ku ci mës a tuumaal yonent bi ak liñ koy wax lim bare lépp, liñ koy wax lu ñaaw lépp, mësuñoo agsi di dal ci sharafam moom. Naan ay dafa gis ku jigéen ak nangam yo côté boobu mësuñ caa jëm, mësuñu caa jëm. De mësuma dégg, mësuma jàng fu ko kenn ci yéeféer, du Abu Jahlin du keneen, du Abu Jahlin du keneen. Kon Cheikh Hamdi Moustapha, bu ñu bul am lu ñuy problème bu ñuy am, ndaxte li boo ahadis yi moom boo leen boo toppee yi moom bari na lool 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 lool. Yenn yi tuumaal yonent bi la, yenn yi dafa reelu lool, da nga koy déglu di ree xool. Ab bokk na ci sax, am na ci xadis boo xam da nga ne an Abil Hasan qaala nahraani muminaani alfuraat wa niil wa nahraani kaafiraani dujla ak balax. Waaw, loolu mës ngeen koo dégg. Ñaari dex yoo xam ne jullit lañu ak ñaari dex yoo xam ne ay yéeféer lañu. Yow dexu yéeféer foo mës a gisee? Dex goo xam ne ak yéeféer la, foo mës a gisee? Foo mës a gisee loolu? Li ñëw ci Buxaari bokk Buxaari nahraani baatinaani wa nahraani zahiraani. Moom an nahraani baatinaani mooy yi nekk àjjana, an nahraani zahiraani moom mooy yi nga xam ni ñoom ñooy alfuraat wa niil, moo ñoo nekk ci àddina bi kese. Yaa ngi dégg. Léegi boo seetloo nag alkaafi lu mu wax nahraani muminaani, léegi ñaari dex yoo xam ne ay jullit lañu ak ñaari dex yoo xam ne ay yéeféer lañu. Dexu yéeféer mooy waxi lan? Dexu yéeféer nee na mooy ab Dijla ak balax. Maaqul hada? Hal hada maaqul? A maqulun hada? Abadan gayr maaqul. Est-ce que lii xelu? Kon yaakaar naa loolu mooy foofu lañ ci yem, di xaar bu fekkente ni Hamdi Moustapha am na beneen laaj buñ mën a continuer ci seen ay wax. Wante daal moom boo seetloo ahadis yi nga xam ne moo ñëw ci alkaafi, day mujj yow ree da lay jàpp, aree daf lay jàpp moom cëslaay amu ci moom. Te alkaafi moo gën a wéet seen ahadis. Hadisu mbaam mi nga xam ne ay cëslaay ay mbaam rek a ci nekk ba ca yonent Yàlla Nuux, cëslaayu mbaam mi jël ko ci meneen mbaam, mbaam mi jël ko ci meneen mbaam. Te boo seetloo mbaam ñaata at lay dund? 10 at mu jeex. Beneen mbaam mi 10 at. Léegi boo seetloo moom silsilatu ci càllale mbaam yi mu wax nii, ñeenti mbaam la fi, ñeenti mbaam, kenn ku ci nekk boo dundee 10 at muy 40 at. Waaw, léegi nag di tudd léegi mbaam ya lay àggale ba ci yonent Yàlla Nuux, loolu lépp indi tudd ko fi. Moom dafa ne sam papa nettal ne ma jële ko ci papaam, papaam jële ko ci maam, maam jële ko ci beneen papaam. Léegi muy loolu léegi ko mbaam papa bi mujjee tudd moom moo nekkoon yonent Yàlla Nuux. Maanaam Rousseau ngay tudd ay cëslaay joo xam ne ay silsila yoo xam ne mbaam ngay tudd, ay mbaam ngay tudd. Yonent bi ba ca Nuux ay mbaama ne ci diggante bi. Ni saraxata loolu mooy wax ci. Day loo xam ni maanaam bari na ci yi nga maanaam bari na ci ay ahadis yoo xam ni yow sa bopp da ngay mujj jax dara wéru ci dara dara. Léegi nag ittihamaat yi nga xam ne ay tuuma la, ñu koy ay wax yoo xam ne jaaduwul sax ci ku baax ñu koy jël di ko teg ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne loolu yàgg nañoo xeex l'islam, te l'islam ñu koy xeex ñii rek ñoom ñoo ko maanaam képp koo gis mu xeex ci l'islam wax yu ñaaw, boo ko seetloo moom ñi moog Rafida am na benn correspondant bu ñu bokk. Wante xam nga ni di indi ab riwaaya naan yonent bi dafa dem ba ci kër Zayd di xool ku jigéen ko sangu na di yéemu ci yow naa subhaanallah xalaqak, mel ne ku yox ci benn wëyu boo xam ni tekkiwul dara.
Nga xam ne ñoom ñoo lañ moom lañ xamee loolu, mu jël loolu nag di ko féetale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñun li ñuy wax mooy subhanallah, subhanallahi an yakuna lahu rasulun bi hada alxuluq. Salaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bousayri ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne doon nañ ko sàkko ci yow, ngir di xamle ni rek daa am ñoo xam ne dañuy mbubboo lislaam di doole ña ca bitti di xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi daray àddina feesut bëtam, koo xam ne moo ñëwoon di jàngale ak mbaax, di jàngale ak nekkin wu rafet, di jàngale tamit dundin wu sell. Soo jëlee tuuma yu mel nii teg ko ko, xëy na yow ma ko koy tuumaal li ñaan ak banditisme dafa laa jàpp. Mu nekk tuuma yoo xam ne nag xëy na li ñaan waaqex da koo weddi, ndax koo xam ne léppi àddina dëngaloon na ko mu wan ko ginnaaw. Ba nga indi ci leerali koo xam ne dem na ba naan ko yonente bi juum nga, ndax waroon ngaa tànn ko la wuutu. Wax ju rëy joo xam ne yellul woon ci koo xam ne day woote ni ab jullit la, mooy wax lu ni mel jëme ko ci kookee nga xam ne Yàlla tànn na ko mu mat ci lépp nag, mat ci lépp, jàngaleem ba jàngaleem mi daj àddina tey, muy ku marqué empreinte ba ñuy wax ni ki njëkk a marqué empreinte ci àddina mooy ki mujjee ñëw ci yonante yi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon danañ fagaruwaat yeneen i xadis waajaat ko ci ay bis yi ñu dëgmal incha allah. Di bàyyi mbokk yi incha allah nu dugg, ku ci am looy laaj wala looy sàkkoo leeral wala looy commentaire, bunt bi ubbi nañ ko. Di la santaat bu baax Cheikh Mouhamadul Bousayri, na nga na ko waxee woon rek noonu nga ko defee, saa yoo leen ma yittewoo ak waxtu woo leen ma yittewoo rek pare naa pour ànd ak yéen, ndax xam-xam moom mooy sunu mbir. Loolu nga waxoon te saa su nekk yaa ngi koy firndeel. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax sunu borom kàttanal la, wéral la, yàggal la fi ba li nga naa la liggéeyal lislaam fa sa waajur yemoon nga tàmbalee foofa jëm foo xam ne kawe na njort lool. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.